Leen ak jàmm. Élection présidentielle yu 2024, opération parrainage bi door na. Tax mboolem yéenekaay yi nu xëyandool xëy dinu ko faram-fàcceel. Journal L'Info ne ci ni ko article L57 bu code électoral bi waxee, Direction générale des élections jox na démb mandataires yi ñuy yëglu ne candidat lañ bëgg a doon ci yii élection. Seenub lim toll ci 126. Journal bi ne jox nañ ñëpp seeni fiche ba mu des Ousmane Sonko. Ayib Daffé ne fenn la tegewul. Ci biir yéenekaay bi, Abdoulaye Wilane bu PS ne ñoom dinañ jublu ci parrainer seen candidat mu di bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Waa PDS di Parti démocratique sénégalais, ci kàddu Maguette Sy, ne ñoom it kenn du dem ñu des. Journal L'As ne lu ci mën di am daal, Direction générale des élections exclure na Ousmane Sonko. Le Quotidien lànk dëgg lañ def, bañ koo jox kayit gi tax mu mën a uti parrain. Tax journal bi bind ci xëtam: Sonko sans fiche. Vox Populi ne Direction des élections kay dañoo bloqué Ousmane Sonko ndax ne dañ ko raje ci liste yi. Ayib Daffé ne lii nag dëgg-dëgg mooy apartheid électoral, te itam ñoom duñ toog di seetaan, dañuy def recours. Si du Quotidien ne Ousmane Sonko mi nu lànk jox fiche parrainage, Ndiaga Sylla nekk expert électoral nee na bii dogal moom sàlloo wut ak li code électoral bi wax. Jibril Ñing bu GRADEC ne li Direction générale des élections def Ousmane Sonko du yoon, tegewul fenn, te itam àndut ak démocratie. Enquête yéenekaay ne lii dëgg daal moo di parrainage bi beneen dëgg sërëx la bu candidat yu bari nar a tàbbi. F24 jàpp ni parrainage bi ci boppam moo dul yoon, te ñoom dinañ yóbbu mbir mi ca kanamu Cour de justice bu CEDEAO. Journal bi ne Ousmane Sonko bi ñu ko lànkalee jox kayit gi koy tax a mën a wuti parrain, ci la yabale yeneeni mandataire ngir Guy Marius Sagna, Bassirou Diomaye Faye ak Birame Souleye Diop. Vox Populi moom boole ci Abbas Fall ak El Malick Ndiaye. Las yéenekaay ne plan B daal la gaañi di waajal. Walf Quotidien ne déedéet, Pastef ci boppam dañoo dribblé waa pouvoir bi, teg meneen pexe mu leen bett. Sonko rungu juróomi mandataire ngir ñu mën a dajale ci parrain, rungu leen day nuroo ki béy. L'Observateur ne réunion secrétariat exécutif national bu APR ak Benno Bokk Yaakaar tey jii la ko njiitu réew mi di président Macky Sall woote. Lu ko jiitu itam, seenub candidat di Amadou Ba moom ci xaaju guddi jot naa dalal ay responsable yi Benno Bokk Yaakaar ci Dakar. Les Échos ne Macky Sall daal woolu na waa APR tey jii ci gaaw bi. Démb ci aljuma ji am na lu bees ca Lonase. Tribune yéenekaay ne Abdourahmane Baldé man fa fal yees moo jël dogal ne dafay auditer la fa Lat Diop moom fa wuutu def, ndax jàpp ne njaw des na faw xambin. Ñi karoon bus ba ca Yaraax taal ko ba ñaari doomu aadama dee ca. L'Observateur xëy na dinu faram-fàcceel la ca bees. Journal Futurs Médias bi ne ñeent ñu ca laale jàpp nañ leen ba defeere leen démb, gàll ci seen kaw juróom-ñetti njombe. Retour de parquet lan mujjee am. Journal Rue 15 angle Corniche bi boole ci dellu si ca na film attaque ba amee, jaaraat ca na gaaña defoon ba dogale bis ba taal ko ba ñeenti doomu aadama ñàkk ca seen bakkan. Journal bi yokku ci ne ñin ci jàpp bii mooy ñeenti yoon ñu leen di tudd ci ay attaque ak i cocktail molotov, waaye bii yoon dugg na la dugal xob wa ca kan ma du ko ca génne. Acteur portuaire yi duggoon ci ab grève génn nañ ca niki démb. Lii Quotidien Mountaga Sy mi directeur général port autonome bu Dakar moo waxtaan ak liggéeykat ya ba gaay yi teg ci suufu grève ba ñu soobu woon. Direct News dina dëgg la, acteur portuaire ya Mountaga Sy bàyyiloo na leen grève ba ba dig leen ay saafara ca seeni jàmbat. Lu def waxu lu ay di jàmbat. Libération yéene kaay ne la am ca 1xBet moo raw jàmbat, njombe la léexoon ak dëbb linja moo fa am ci contrat bu 600 million ci xaalisu CFA. Koppar gan waroon a tabaxay kiosque itam ñu sàcc ko. Entrepreneur ba di Abdoulaye Loum ban ko jàppee laaj ko, directeur bu 1xBet moom la ko jiiñ.
Présidentielle 2024, direction générale bu yor élection yi nag daal dina kale kii di Ousmane Sonko, jiite woon parti ba woon di Pastef, waaye nag teg ci taabal gi yeneen ñetti candidat ngir ñu dem wuti seeni parrainage, ku ci mel ni Guy Marius Sagna, Bassirou Diomaye Faye ak Birame Souleye Diop. Lu jëm nag ci bañ li DGE wala direction générale des élections daal ne du jox kii di Sonko ay kayit ngir mu tey parrainage, docteur Babacar Diop jiite FDS Le Guelwaar ne loolu du dëgg du yoon. Plateforme F24 nag ne na jàpp ne loolu daal dafa méngawul dara ak li di démocratie. Xibaar yi bokkoon na ci ubbitab l'école ñeel élèves yi 5 fan ci weeru octobre ca Ziguinchor nag, ku ne di laaj ndax loole mën na am, ndax bëri na école yoo xam ne daanaka dara pare wu fa. Bismillah ci xibaar yi gën a ca fës: élection présidentielle 2024, direction générale bu yor élection nag daal dina kale ki di Ousmane Sonko, jiite woon parti ba woon di Pastef nag, waaye terewul teg nañu table gi ñett yeneen i candidat ngir ñu dem uti seen i parrainage, ko ci mel ni Guy Marius Sagna, Bassirou Diomaye Faye ak Birame Souleye Diop. Ñoom ñëpp a dem récupérer kayit yooyu ngir ñu dem daal di dajale seen i parrainage. Lu jëm ci bañ bi nga xam ne direction générale élection bañ na ko jox ay kayit kii di Ousmane Sonko, docteur Babacar Diop jiite FDS Le Guelwaar di ko naqalu ne daal jaay doole la. Plateforme F24 naka noonu daal jàpp ne loolee àndul ak dara benn démocratie. Xibaar yi dina ci bokk ba tey ubbi teb l'école 5 fan ci weer wu ñu ne ngir élèves yi ca Ziguinchor nag, ku ci ne di laaj ndax loolee mën naa am, ndax liñ fa soxla ci koppar bëri na ngir mën a defar 16 l'école bay fi daal dañu ñu mën a tàmbale foofee lii di ubbi teb l'école ca Ziguinchor. Ñaareel pàcc xibaar yi, tàggat yaram ak yéene kay, dañ ci ànd ak Malal Diagne ak Serigne Saliou Seck technique Kaderlo. Asalaamaaleykum.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen tàmmu RFM. Dañ koy tàmbaleeg liggéeykatu port autonome bu Ndakaaru nag dañoo dal di jeexal wala dakkal nañu seen i grève bi ñu doon amal fan yëpp. Loolu nag gannaaw waxtaan bi nga xam ne sekkañ ko ni ki démb diggante ñoom ñooñi ak premier ministre bi di Amadou Ba, tamit ki jiite port di Mountaga Sy. Dañoo jàpp ne nag kii di premier ministre di Amadou Ba daal nee na dina jël en charge lépp lu jëm ci seen revendication. Ni ki démb ci ngoon ñu waxtaan ak way taskati xibaar yi koy roon seen i kàddu di Khadim Silla ci micro bekk Seydina Bilal Niang.
Li waral ndaje mi nag tey mooy dañu taxawaloon lépp loo xam ne wàllu fay facture la fii ci port bi, muy douane di compagnie maritime ak Dubai Port, ngir ay jafe-jafe yoo xam ne ñi ñu ko doon teg dañ jàppoon a dëppoowul ak yoon. Bi nga xamee ne autorités yi yëg nañ ko, ñu wax leen li ñuy ñaxtu lan la. Premier ministre digoon nañu ne àllarba bu ñëwee lépp loo xam ne am nañ ko ci jafe-jafe dina ko saafara. Depuis ñu taxaw nag, mën naa ne jamono ju nekk ñi ngi discuter ak directeur port ak ñi nga xam ne ñoom lañ seqal jafe-jafe yi, muy compagnie maritime yi ak waa Dubaï. Ci biir loolu nag, ci négociation yi, li ñu bëggoon duñ ne am nañ lépp, waaye lu ci ëpp am nañ ko ci ndimbalul autorité yi. Ndax tamit dafa am solo, bu fekkee ni buñ la defee dara nga taxaw wax ne am naa jafe-jafe bii, buñ ko saafaraa aussi war nga taxaw leeral ne saafara nañ. Biir waxtaan yooyu mujj nañ juboo ci tàmbali ci 1 fanu août ba 20 fan ci weeru octobre, kenn duutu fay benn surestarie, kenn duutu fay benn magasinage. Annulé nañ ko, ñu déggoo ci ak autorité yi. Li ci topp muy lu jëm ci mbirum transporteurs yi, loolu ñoom ñi ngi ciy waxtaan fii ak le 15 octobre. Incha Allah li ñu juboo dinañ ko yóbbu ci kanamu autorité yi, ñu jël ci décision. Bi ci topp muy lu jëm ci wàllu arrêté ministère yi, ndax ku nekk xam na ni compagnie dañu doon facturer loo xam ne ay faux frais la, loo xam ne amul base légale, mu toll woon ci alal ju baree baree bari, bokkoon ci suñu revendication. Loolu tamit ministre bi ak directeur port jël nañ seen responsabilité nii fii ak 8 fan, muy àllarba bii di ñëw, incha Allah daañu signé arrêté yooyu, nga xam ne kon commerçant bu nekk rek da nga xam yow facture boo am ñaata nga ci war a fay.
RFM, rajo askan wi.
Dañu addu ci li nga xam ne moom mooy politique. Gannaaw ba DGE di direction générale bu yor élection nag bañee ne du jox ay fiche wala ay kayit ngir Ousmane Sonko uti ay parrainage, ñett ci parti ba woon di Pastef nag ñoom daal dañoo taxaw ne ñoom it candidat lañu, di Guy Marius Sagna, Bassirou Diomaye Faye ak Birame Souleye Diop. Ku ci nekk ci ñoom jot na envoyé ab mandataire ngir dem récupérer yooyu les kayit ba ñu mën a dem dajale seen i parrainage. Abdourahmane Diallo ci ay leeral.
Ginnaaw bu direction générale des élections bañee jox mandataire coalition Sonko président 2024 fiche parrainage yi, mu xamle ni sax Ousmane Sonko nekkatul ci fiche électorale bi, njiitu parti ba woon Pastef mënul falu. Ñooñu meeru Ziguinchor bi fas yéene dugal ab recours ci lundi bi. Waaye laata loolu, ñetti membre ex Pastef ñoom dal nañu yónnee seeni mandataire ngir ñu jëlal leen ay fiche collecte parrainage yu jëm ci présidentielle 2024. Guy Marius Sagna moom Kadiak François Senghor la daal di yónni. Bassirou Diomaye Faye, Amadou Ba moo ko fa teewaloon. Birame Souleye, mandataire am mu ngi wuyoo ci tuuru Moussa Diédhiou. Donte sax waa Pastef saa su ne dañuy xamle ni amuñu benn plan bu dul Ousmane Sonko, teewul Guy Marius Sagna, Bassirou Diomaye Faye ak Birame Souleye Diop am taxawaay buy wone ni bëgg nañu nekk candidat ci présidentielle 2024 yi, donte sax kenn ku nekk ci ñoom bokkul ak moroomam ci tur bu mu fa demee.
Mu ngoog Abdourahmane Diallo. Kon Pastef sax, buñ amee ci yeneen xibaar, am na juróomi candidat buñ sukkandikoo ci kii di Amadou Ba bokk ci parti bawoon di Pastef. Ci ab bataaxal ko daal di fasal ci Facebook, mu jàpp ne tànneefu candidat yu bëri ci biir parti boobu nag lañ ko rek waral mooy fexe daal ba parrainage gën a ñoŋ ci seen militant. Amadou Ba nag bokkoon bu parti ba woon di Pastef nag di indi ay leeral daal, kii di Ousmane Sonko moom mooy seen candidat, du keneen ku dul moom, te sax du yàgg yoon dina àddu ci ay mbiram. DGE, direction générale bu élection nag bañ ne du jox ay kayit ngir Ousmane Sonko daal di uti ay parrainage. Loolu nag docteur Babacar Diop jiite FDS Les Guelwaars jàpp na jaay doole la. Li nag jëm ci mbir moomee nag dafa daal jàpp ne moom mi di maire bu Thiès jaay doole kese la. Ñu déglu ko, ñu ko démb la doon waxtaan tas ko ne xibaar ca Thiès. Leexal yi ak Abdourahmane Diallo digganteem ak kii di docteur Babacar Diop.
Dama ni Ousmane Sonko li muy dund teguwul ci ak njub, teguwul ci dëkk bu am yoon ak maandute, ci jaay doole la. Ndax ab autorité administrative rek nga xam ne ab simple fonctionnaire mënoo génne turu benn doomu sénégalais ci liste électorale. Ab autorité administrative nga xam ne simple fonctionnaire mënuloo refuser ab sénégalais bu ñëw wala am ñu mu yónni ñu bëgg ko jëlal ay fiche. Décision boobu décision de justice rek la mën a nekk. Il faut le conseil constitutionnel, il faut une décision de justice bu mën ni Ousmane Sonko ci boppam mënta nekk candidat. Waaye un simple fonctionnaire administratif, un simple fonctionnaire mënul jël décision boobu.
Li ñu nag Bañ ne kii di Ousmane Sonko du am ay fiche wala ay kayit ngir mu dem uti ay parrainage. F24 jàpp ne loolee dafa àndul ak dara lii di démocratie, te sax du yoon, du dëgg, du yoon. Moom mi di coordonnateur bi di Mamadou Mbodj ne sax dañ ko neenaloon loolee CEDEAO waxoon na ci. Waaye tamit moom mi di Mor Mbodj dal ne dañoo sax fas yéene naqal nu ni mel ba ñu teg ay daan ci nguuru Sénégal. Ñu déglu leexali seen waxtaan démb Kumba Sanjaan Fay.
Bu fekkee ne yoon dafa tëral lii, nga ne yow doo ko topp, daal neex ngay def te ndorteel ba ca cëppandaw ba, li nga def yépp dafa dëppoo ak yoon.
F24 sànni ci géej ga opération bi ñu door tey ñeel retrait fiche de collecte parrainage yi. Loolee mu jàpp ne dafa salfaañe démocratie réew mi tey teguwut ci yoon. Mouvement bi sax yóbbu ay këyit ngir boole ji ci commission bu CEDEAO ngir ñooñee it jël ay daan teg ko ci nguurub Sénégal. Mamadou Mbodj mooy coordonnateur bi.
Yoonu CEDEAO def ko dàq. Ku CEDEAO ne lii kat dëppoowul ak yoon, ndax dafay gàllankoor droit citoyen yi te baaxul ci démocratie, dafa illégal, dañ ko war a dindi. Bañ ko defee, gouvernement Sénégal moom mi nga xam ne lu ko neex lay def, mu ne du ko dégg. CEDEAO boobu moom moo ko tere ne ko na nga bàyyi parrainage, mu ne du ko bàyyi. Wone rek ne gouvernement Sénégal moom nekkeewu fi lu dul teg tànkam ci kaw luwaay, lu ko neex mu salfaañe leen.
Bi ñu ko laajee ci ni ñu bañalee jox fiche de collecte de parrainage mandataire pour candidat bi di Ousmane Sonko, Mamadou Mbodj jàpp ne loolu yépp nguur ge doxalee ni mel dafa nekk ci logique ba tey génnee Ousmane Sonko mi nekk leader parti bii di woon Pastef ci jongante njiitu réew yi ñu dëgmal.
Jaay doole lañ koy def pour que du bokk. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy wax dictature. Du Macky Sall moo war a ne kii moo fi war a falu wala kii war a falu. Dañu war a bàyyi nit ñu bokk. Bu ñu demee, peuple bi ñoom ñooy décider. Kenn xamul su mu nekk nii kan mooy gagné élection yi, waaye moom Alec Macky Sall nee na de toute façon moom Ousmane Sonko moom du bokk te du ko gagné. Mooy li nga xam ne mooy li gën a bon ci démocratie.
Ci communiqué.
Xabaar yi ak lu jëm si wàllub basketball, mu jàpp nag si finalub Coupe du Maire bu nu fas yéene amal si aserub tey ji ca stadium Marius Ndiaye. Nu ni si wàllu basket ba ca góor ña, tey ji ci ngoon Jeanne d'Arc moo di jongante ak équipe bu Dakar Université Club. Buñ ca noppee ci jigéen ñi, AS Ville de Dakar moo di jongante ak waa Dakar Université Club. Mu nekkoon finalu Coupe du Maire bu Ligue bu Ndakaaru, ñu jagleel ko Barthélémy Dias. Leneen itam des ko waxtaane mu di Sénégal bi war a jouer bés ni dimanche ji quart de finale Coupe du monde bu ñu jagleel sourds muets yi. Sénégal dina ca laale ak ñii di waa réewu États-Unis. Loole nag mu ngi am gannaaw ba ñu dooree ci ajuma ji ñii di waa Arabie Saoudite 3 bal si 0. Souleymane Bara Fomba mooy entraîneur u Sénégal bu yore wàllu football sourds-muet.
Match bi ñu joué Arabie Saoudite, xamoon nañu match bu metti lay doon, mais nag match bi dafa tactique ba pare dafa physique, parce que équipe bu Arabie Saoudite dañu bëgg téye ballon di jouer ba pare di jaar ci côté yi di yokk ay ballon yoo xam ne yu gudd lay doon, bett suñu défense. Mais yooyu yëpp dañ leen ko tere woon ba pare doon jouer seen zone nag, couper seen yoon yi ba nga xam ne foofu la ñu bëggoon jaarale ballon bi. Mais nag teewul xale yi tamit li ñu raté ci occasion dafa bari ci première mi-temps bi, mais xamoon nañu que ni équipe bi tamit du ko résister quoi. Mais bi ñu demee ba deuxième mi-temps bi tamit si la ñu commencé bàyyi nag, ñoom si la ñu commencé bàyyi, si la ñu dugal sax ñetti bii daal. Waaw, tamit di remercier Sénégalais yëpp, di wax ñaan yi ñuy ñaanal mi ngi yegg si. Waaw, ñu ngi wax rek ñu continuer ñaan parce que États-Unis la ñuy jouer dimanche. Waaw, pour ñu continuer ñaan yi daal. Waaw, di wax tamit presse bi moom mënuñu leen fay, parce que ñoom ñoo wax tey ba lii yu bari am, parce que ñoo tax ba ñu ñëw yegg si fii ñu yegg si nii tey. Kon ñun mënuñu remercier kenn ku dul ñoom, parce que liggéey nañ ci liggéey bu mucc ayib. Fàtte nag gërëm le président de la République, monsieur Macky Sall, parce que tey yëpp bu yombee rek Yàlla ak moom a tax, parce que moom moo débloqué, mooy permettre ñu dem. Di ko gërëm tamit ndax depuis bale match bee ñu génn ñu nag Thaïlande, yónnee nañu message de félicitation, yónnee waat ñu ko encore. Donc victoire bi daal ñu ngi ko koy may.
Nu waxtaanee itam leneen mu jëm si lajj gu Sénégal lajj ci bëggoon na organiser CAN de Moussa Diop la ñuy déglu.
22 mai bii ñu génn, dañoo amoon dépôt candidature pour organiser. Sénégal yebaloon fa ñetti ndaw: kenn ki cadre la ci gouvernement bi, koo xamante ni tamit cadre la ci fédération bi, ak kenn koo xamante ni mi ngi bokk ci haute compétition, direction haute compétition. Ñett ñooñu bi ñuy ñëwee déposer candidature du Sénégal, dafa bi ñu ko déposé ba pare nag, ñi ñuy jàkkaar lool muy secrétaire général u CAF ak ay kenn, benn Marocain ak benn Camerounais, dañ leen a xamal ne leen dossier bi dafa am ay manquement yu ci am, manquement yoo xamante ni nag ci lii constitué dossier la maanaam.
Li bokk ci dossier bi la. Présentation yi na mu waroon a demee demeewul noonu. Présentation dëkk beeg infrastructure yi ak stade bi. Amoon na tamit ay lu ci manqué. Amoon na également ci wàllu ni ñu war a defee candidature bi, ni ñu ko war a déposer. Anam yooyu mataluñu ko woon. Benn parti bi waroon a nekk parti digital, parti boo xamante ni dañ ko dématérialiser. Yàlla dogaloon na ñoom en tout cas ci seen dossier am na yoo xamante ni yooyu manqué woon na. Et puis dafa am benn cas, benn affaire boo xamante ni tamit daf ci am, mooy CAF dañoo jël ay matuwaay, daal di jël benn cabinet boo xamante ni am na ay allemand boo xamante ni moom mooy di xool bépp dossier ak expert yoo xamante dañuy ñëw ci terrain bi. Li xam naa ne biñ ko saytoo, def nañu quelques voyages au Sénégal. Décision bi ñu jël daal mooy ñu jël candidature bi, candidature Sénégal tegee ko ne. Liñ ci mën a jëlee nag, li ma yaakaar mooy Sénégal dafa war a gën a defaru. Nañu xeex rek, jéem a xool ndegam 2029 dinañ ko mën a jot. Yokke compétence yi dans la ni ñuy defaree dossier bi, ñu yokk ci compétence yi, yokk ci xarañte bi pour que ñu mën a am dossier bu.
Football bi ca France ci aser ji, jàppale ni Clermont ak Paris Saint-Germain daanu joué, Monaco Marseille, Toulouse laale ak waa Metz. Ca Angleterre moom, Aston Villa Brighton nooy joué, City dafay dem fekki Wolverhampton, Bournemouth joué ak waa Arsenal, Burnley laale ak Newcastle. Jaajëf, loola kon ci tënk mooy li gënoon a fës ci xabaaru tàggat yaram mi. Jërë ngeen jëf ci déglu bi, nu yendu jàmm.
Touba Darou Salam Karo.